Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, ñu commencé ko ak tës xalaas maa waaru. Lii nag mi ngi xew le 13 octobre bi ñu weesu vers 13 heures ci quai de pêche bu Cap Skirring. Foofu nag ñaari xarit yi nga xamante ne dañoo amoon habitude di jouer benn jeu boo xamante ne jeu bi buñ koy jouer dañuy daal di teg xaalis, maanaam daal nuñ koy olof di waxee mooy carte xaalis. Xam nga olof moom carte xaalis la koy woowee ak jeu bu mu mënti doon, comme te jeu bi ku gagné da ngay fay sa moroom rek, olof carte xaalis la ko tuddee. Ñoom ñaar nag dañoo amoon habitude di daje ca quai de pêche ba di jouer jeu boobu. Kenn ki di wuyoo ci turu O Balde, waaye nag ñu ngi koy woowee Black, maanaam tur boobu lañ koy woowee. Keneen ki di wuyoo ci turu El Cissé. Ñoom ñaar nag comme dañu tàmmoon di jouer jeu boobu ba le 30 octobre bi passé vers à 13 heures ñu daal di daje ca quai de pêche ba comme d'habitude, daal di teg seen jeu bi, commencé di jeu. Léegi nag bi ñu joué ba ca digg ba, ki nga xamante ne moo di El Cissé daal di gagné ki nga xamante ne moom O Balde lay wuyoo, waaye nag alliance Black la ko nit ñi di woowee. Noonu nag Black moom moo war a fay 1000 francs kii di El Cissé parce que El Cissé moo ko gagné. Noonu nag Black daa di lànk ne moom fayul ki nga xamante ne moo di El Cissé 1000 francs, fayu ko dara. Noonu nag tension yi daal di jóg, ñoom ñaari xarit yooyu, coow li commencé, waxante wax yu doy waar yi commencé, yenn kàddu yu exagéré yi commencé, ba tension yi daal ba kenn ku ne xolam daal di jóg. Bi kenn ku ne xolam jógee, kii di El Cissé nag ci la daal di génnee ab paaka. Bi mu génnee paaka daal di koy jam kii di Black fu porté foo xamante ne daal nit ki amul benn sens pour daal di dund ci ginnaaw a jam-jam boobu. Moom nag El Cissé ba mu defee mbir mi ba pare dafa préparé woon pour daw, ndax daf kaa def ba pare daal di paniqué. Xam nga nag mënoo jam sa xarit paaka coup bu porté ba pare te doo paniqué. Naka la ko def ba pare rek ndeysaan daal di paniqué. Bi mu paniqué mu daal di nag moom El Cissé mu fas yéenee daw, mais bi muy daw ndekete jeune quartier ba ñu nga woon ca quai de pêche ba gis ko muy daw. Jeune quartier ba daal di koy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba Yàlla def mu daal di egsi ci benn hôtel bu ñuy woowee Kasisa. Bi mu egsee ci hôtel boobu nag mu ne woon day franchir miiru hôtel bi daw tëb pour nag daa di làkkatu ci ginnaaw takk der yi nga xamante ne ñu ngi fa, balaa nag ñi nga xamante ne ñoo di jeune quartier bi ko topp ci quai de pêche ba di ko rey, parce que xam nañ ne buñ ko jàppee dañuy jéem a fayu wala ñu dóor ko dóor yu ko mën a faat. Noonu nag la daal di làqatoo ci ginnaaw rek takku der yooyu. Bi mu làqatoo ci ginnaaw takk der yooyu nag mu daal di leen di xamal ne carrément moom weddiwul ne dafa jam kii di Black paaka jam bu xaw a metti, waaye daal mu yóbbu boppam ci takku der yi, takku der yi yóbbu ko benn yoon moo ko gënal nag waa koñ ba daa di koy jàpp. Ci la nag daa di nettalee takku der yi, xamal ne leen ne dañ doon jeu, bi ñuy jeu ma gañe ko, mu ne ma duma fay. Léegi nag ci la ñu nekkee di jàppante di jàppante ba ma daa di koy jam coup bu fatal fi nga xamante ne nag amul benn sens pour dund, waaye nag ma ñëw confier leen ko moo ma gënal jeune quartier bi jàpp ma. Noonu nag la ko takk der yi nag daa di jàllale. Après nag ñu daal di continuer li nga xamante ne moo di enquête judiciaire yi. Bi nga xamee ne jàllale nañ ko fële ca brigade bu Cap Skirring, ñu daal di nag ubbi enquête ni mu gën a gaawee ci procureur bi nga xamante ne moo nekk foofu ca Ziguinchor. Mu daal di nag demander benn autopsie bu ñu war a def pour gën a mën a xool, déterminer cause décès exactement yi nga xamante ne moo daal di faat kii di Black, ñu koy woowee O Balde alliance Black. Noonu nag ndeysaan ci la ñu jaadi jëlee ki nga xam ne moo di victime bi di O Balde alliance Black, ñu daal di koy transféré ca morgue district sanitaire bu Oussouye. Sapeur pompier yi nga xamante ne ñoo fa nekk nag ñoo ko daal di nag transporté foofu. Après bi nga xamee ne jàllale nañu ki nga xam ne moo di El Cissé garde à vue, ak bi nga xamee ne jàkkaarloo na ak procureur face to face, ba mook procureur ñu daal di def seen jàkkaarloo. Moom El Cissé nag daal di nañ koy yóbbu ca maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor lundi 3 novembre 2025 pour nag mu daal di fay toog. Àtteeguñ ko nag, ndax ku ne xam na ne boo faatee nit Lu mu gàtt gàtt di nga fa tëdd 5 ans wala lu ko ëpp sax bala ñuy ubbi sa dossier boobu war laa enquêtaat. Ba tax na daal jàllale nañ ko fa ca maison de corruption, maison d'arrêt et de corruption bu Ziguinchor. Ndeysaan, une vie brisée. Xale bu góor boo xamante ne mi ngi nekkoon xale bu góor bu toll ci diggu dooleem, moom Balak. Moom Balak nag ndeysaan nekkoon originaire bu Njirax, commune bu Santhiaba Mandiack, maanaam moom fa la daal di dëkk, moom mi nga xam ne mooy Balak mi ñu faat bakkanam. Moom ndeysaan ñu gën koo xam ci OD Balde alliance Balak, noonu lañ koy woowee. Moom naka ndeysaan célibataire la, sans enfant, maanaam amul jabar, amul ay doom. Daal di nañ koy denc ci samedi bi ñu weesu ca cimetière musulman bi nga xamante ne moo nekk ca localité ba. Moom mi nag ndeysaan jour bañ koy denc nekkoon na dencin bu metti boo xamante ne ay profonde tristesse nga fa doon daal di nag sentir, ndax nag nekkoon xale bu góor boo xamante ne muy nekkoon na ci digg dooleem, jotagul woon a am jabar, jotagul woon a am doom. Comme ni koy waxee rek, kartu xaalis tax na tey xaritam bi daal di koy faat. Ba tax na moom dem nañu denc ko ca cimetière, kii di xaritam bi yóbbu nañ ko ci maison d'arrêt et de corruption. Mbokku internet yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Gis nga, il faut que ndaw ñi ñu bàyyi carte xaalis. Carte xaalis seytaane da ci laxasu. Malheureusement nag mooy ndaw ñi léegi moom dañoo jël carte xaalis de trop, de trop, de trop, de trop, de trop. Moo xam nag façon buñ ko mënti defee. Bu fekkee ne carte xaalis boo xam ne ñaari jeunes yéen a koy toog di ko def, seytaane def ci laxasu. Kenn ki mun nañ ko gañe, mu ne gañe wuñ ma, ki gañe ne far force dañ koy fay. Léegi nag bu ko defee coow li daal di jóge, ndax laataa ngeen doon commencé jeu bi da ngeen a signé woon benn contrat verbal. Contrat verbal bi mooy tegal lii, ma teg lii. Foofu nag amul ay papier yu ñu signé, amul dara, maanaam kenn ku ne sa kàddu moroom dalay doy. Tegal 1000 francs, ma teg 1000 francs. Tey o Balde mi, OD Balde mi alliance Balak, ñu rey ko ndax lan? 1000 francs CFA, 200, somme boo xamante ne c'est vraiment désolant. 1000 francs, 1000 francs moo tax ñu faat bakkanam. Xam nga doy na waar. Léegi carte xaalis noonu lay demee, kenn ku ne sa kàddu moroom moo lay doy, maanaam contrat verbal ngeen di teg, tegal 1000, ma teg 1000, ñu joué, su ma gañee ma yóbbu 2000 yi, nga ne ok. Léegi teg nga 1000, kii teg na 1000. En général nag da ngay gis ñu ci bëri dañ naan la 1000 yi dañ koy teg nii, teg ko nii. Moo tax ñu ci bëri léegi bu ñuy joué dañuy wut keneen, une troisième personne buy téye xaalis bi, toog nii, kenn ku ne teg sa 1000 francs, ñu teg ko, kooku téye ko. Bu ngeen joué, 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 bu ngeen gañee, ki téye xaalis bi yëkkati jox ko. Mais xam naa ñoom ñaar comme ñaari xarit la yoo xamante ne tout le temps dañ doon faral di joué ndoo ensemble, kenn daawu leen mottali, ñu tàmm ko ba jour boobu seytaane daal di ciy jóg. Moo tax gis nga lu baaxul rek baaxul. Lu ngeen xaritoo xaritoo ngeen koy def entre vous, seytaane mun na ci laxasu. Xam nga tey jii amaana balaag mi génn àddina, mun na am jour boobu 1000 francs boobu kese la yoroon, mu ne xaaral ma dem carte ma am 2000 au moins ma mën a defar sama journée. Mu teg 1000 yi far El Cissé gagné ko. El Cissé tamit xëy na moom it bi muy ñëw 1000 francs yi rek la yoroon, bëggoon na am plus, mu gagné, mu kontaan. Moom mi perte mu ne moom kon day retrouver sans rien, donc du joxe. Loolu nag daal di indi seytaane ba jamante ay paaka am ci, parce que mbiru seytaane lañ doon def, moo tax seytaane gën caaf am facilité. Carte baaxul, carte xaalis baaxul. Moo xam nag ban façon jeu lañ doon jouer. Façon jeu bi ñu doon jouer mi ngi ci kii bi sax, mais du ma ko tudd, mais daal carte xaalis laa ko mën a tuddee, parce que da ngeen di jouer nga gagné, ma jël. Loolu yëpp nag baaxul, il faut que ñu koy éviter. Te xale yu góor yi dem liggéey, bañ a yaakaar ci ay jeu, bañ a yaakaar ci ay carte xaalis. Waa am na jeu boo xam ne du ma ko tudd, mais sénégalais yëpp xam nañ ko. Ndaw ñu bari yàq nañ ci seen àddina. Ñenn ñi dénk nañ leen ay point de transfert u jàmbur, ñu jël ko di jouer jeu boobu, jouer jeu boobu ba ameel borom point de transfert bi millions yu bari. Ñenn ñi di simuler ay dañ ma agressé, ñenn ñi di simuler ay malfaiteur ñoo ñëw dajji bitig bi, alors que kenn dajjewul bitig bi. Ñoom ñoo jeu jeu bi, ñoom ñoo jeu jeu bi, jeu bi, jeu bi, jeu bi, ba jeu bi yàq seen àddina. Ñu bari détourné na leen. Te gis nga boo xasee dugal somme bu bari, boo pertee da ngay continuer di dugal rek. Maanaam mbirum carte xaalis moo mel noonu. Am na benn rappeur bu ne benn carte xaalis boo xamante ne yàgg na, ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi, mi ngi linjaa suñu paa yi. Parce que paa yi ci boppam dañuy dem ba am yenn âge yi dañuy jouer jeu boobu, parce que dem nañu ba tàmm ko. Xëy na jeu yooyu sax ñoo gën a civilisé, parce que yooyu jeu wandoo ko sa moroomu nit, da nga koy jeunes yi pour yaakaar gagner au loterie.
Mais bi nga xam ne yaag sa moroomu nit la ngeen face to face, boo pertee sa xol day tàng, seytaane dafay daal di laxasu. Xëy na yeneen jeu yi ñuy wax nii sax baaxul, yàq na alalu ñu bëri. Ñooñu mu yàq seen alal mënuñoo jàkkaarloog borom jeu bi. Bu ñu jàkkaarloo woon ak borom jeu bi dañ koy poñe ne ko fa du fayuñu la. Mais jeu bi boo xasee dugal sa xaalis dem na, dem na, mi ngi noonu. Kon moo tax carte xaalis ñu war koo bàyyi. Li may wax ni ay année ci ginnaaw rey nañ fi benn xale bu góor fii ci champ de course bu Thiès, moom tamit carte xaalis la doon def, ñu rey ko ci Mali foro. Moo tax il faut que ñuy éviter yenn yi, di éviter naan dañuy jouer ay carte xaalis, amul njëriñ. Carte xaalis amul njëriñ. Nit ki da ngay dem nga liggéey, soo liggéey jee loo am mu lew la dongo nga def ko ci sa poos. Mais boo yaakaaree ne su ma jëwee jeu bi may ma xaalis, ba nga yeewu suba teel yor sa benn 1000 francs nga ne xaaral ma dem jeu ak diw, seytaane laxasu ci, comme li xew diggante Balak ak El Cissé mi ba rayante daal di ci am. Parce que El Cissé boo ko xoolee ci saa si rëccu na acte bi mu def, ndax xam na ne tey xaritam bi mu rey ndax 1000 francs jaru ko. Lu tax mu dem jébbal boppam gendarmerie yi taxawoon ci ginnaaw hôtel boobu noonu, ndax bañ population bi rey ko. Parce que bi mu defee acte bi ba pare paniqué daw, xale yu góor yi nekkoon ci quai de pêche bi yëpp dañ ko topp bugg, te buñ ko jàppoon moom it ñoom ñaar duñu rawante. Mais mu préféré dem jébbal boppam yoon, daal di egsi rek avouer leen li mu def benn yoon, ñooñu mun koo protéger, ñu dem ñu àtte ko, ñu tëj ko ca prison bi nga xam ne, parce que xam na ne dee neexul, te moom xam na ne faat na bakkan ndax lan lu ko jarul 1000 francs. Seytaane dafa bëri doole. Moo tax li nit ñi di wax temps yi xolu nit ñi kenn xamul lu ci ne, nit ñi seen xol yi xat na, seen xol yi tàng na. Yow nag koo xama Sénégal nekk réew boo xamante ne loolu la ñëpp di jooy, nit ñi seen xol yi xat na, seen xol yi tàng ne, kenn xamul lu xew. Léegi yéen ngeen bëgg cee doole jouer yëfi seytaane, seytaane day gën a am doole. Déjà rek ñu ngi bëgg a résoudre Sénégal lan moo xew léegi. Da ngay wax nit ki a mu jam la paaka, nga ne nit ki o mu ngàdd la kuur nga sedd guy. Da ngay dégg ay bagaar yoo xamante ne rayante am na ci, buñ la laajee lu indi rayante bi munoo wax lii la, ay wax yu ñàkk fayda comme li xew fii 1000 francs CFA nga bojj ci sa xarit paaka. Lan moo xew ci nit ñi? Lu xew? Wala seytaane moom dafa mujjee dugg ci biir nit ñi, wala buñ ko jiiñ seytaane, nit ñi ci boppam ñoo xatal seen xol yi. Mbirum lacc ñu mer, mbirum lacc ñu mer. Comme nag mbirum lacc ñu mer, mbirum lacc ñu mer, te soo meree nekkatoo. Kon nañu bàyyi di jouer ay jeux yoo xamante ne day gaaw a provoquer colère, mooy carte xaalis ak yeneen ak yeneen. Ñenn ñi seen àddina la yàq, mooy ñi nga xamante ne ci machine yi la ñuy jouer, comme par exemple nga jël sa téléphone di ci jouer, ngay dem. Gis naa ci koo xamante ne dem na, koo xamante ne kenn mësu koo xamal dara, mi ngi liggéey liggéeyam di fayeeku xaalisam di def suturaam, mais mu topp jeu bi, topp jeu bi, topp jeu bi ba koñ bi fu nekk mu dugg fa di la leb. Ku ne xoo mu leb la, ku mu romb ne la lebal ma, parce que dafa jeu jeu ba deseetul un franc. Mu bëgg nag la mu perte mu bëgg koo récupérer, mu ne ilaa dee day continuer di leb di jeu. Mairie koñ ba yépp mu leb leen. Laataa nit ñi di comprendre ne jeu bee yóbbu xelam, fekk na c'est trop tard. Maanaam dafa gën a yokkal boppam ay bor ndax lan jeu bi. Ah, ndaw ñi liggéeyi leen, mais jeu bi am na ñoo xam ne xëyuñu gontuñu. Franchement bu ñu xëyee seen téléphone portable la ñuy jël, fexe ba am benn 1000 francs wala benn 1500 dem jeu, fas yéene nag jàkkaarloog télé bi toog amee nit ñi. Su seen bii duggee ñu yuuxu foofu yëpp, woy jàpp naa jàpp naa. Bu bii duggul ñu gedd añ, parce que xam nañ ne lañ ca la ñu yaakaaroon amul. Ñenn ñi dem bay dugal ay somme yu bari, ñii ay 100 000, ñii ay 50 000. Suñu perte bu koo sippi waa kër ga te fekk kenn defu leen dara, fekk xale yi kër ga la fekk. Sa 100 000 yooyu nga jël nga dugal ko ci jeu bi di xaar en retour lu ko ëpp, te xamoo ndax jeu kese la. Jeu moom doo sonal nit ñi, parce que jeu wax nañ bañ nañ ko ba jeu lañ ko tuddee, da ngay gagné rek mbaa nga perte. Léegi boo jëlee benn 200 000 wala benn 100 000 nga joxe ko foofu, dem ne fàng ca kanamu télé ba, équipe ba nga yaakaaroon dugalul, bii ya nga xalaatoon amul, bul sonal nit ñi, yaa ko teg sa bopp. 200 000 yooyu boo ko dugaloon feneen mu jural la, te fekk ay toog di xaar stressé wu équipe bi dina gagné wala du gagné, du la sonal. Nañ leen waxante dëgg aussi, loterie moom sens la rek, soit da nga koy jàpp rek mbaa nga bañ koo jàpp. Pourquoi ngay jël benn somme bu bëri di si dugal ba pare après di sonal nit ñi? Mooy li xew fii, soit carte xaalis face to face ngeen bojjante ay paaka. Ndaw ñi liggéeyi leen, moom laa leen gën a gisee. Yi ngeen di def yépp amul sens. Borom jeu boobu dafa am li muy am ba pare doog a créer ab jeu wam di dugal. Bañ nañ ko ba yéen a ko wax, man xaw ma sax jeu bi ni muy demee, waaye xale yu góor yi koy jeu da ngay dégg des fois ñu ne la bu naree cool moom ci boppam danaan la jaayaat ma ko, ndax jàpp na ne xëy na tey di nga am victoire, di la demander à ce que nga jaay ko ticket bi. Yéen a koy wax, parce que des fois damay dégg ngeen naan du ma sax tudd tur bi, waa ji nee na naa ko jaayaat ticket bi parce que sama équipe a ngi waaj a gagné.
Parce que moom it bëggul perte à 100%. Kon xam ngeen bëggul perte, lu tax du ngeen yeewu ngeen topp ci jeu boobu te du ngeen dem liggéey wala carte xaalis bay rayante di ci am? Ay ca mi ngi noonu mbokku internet, yàlla nañu Yàlla dolli sutura, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñuy bàyyi xel émission actualité fait divers. Waaye tey nag émission actualité fait divers te salaasement waaru, damay daal di nuyu ñi nga xamante ne ñooy les abonnés de Nettali TV te ñu abonné, macha Allah. Di nuyu nag ñaar ñi nga xamante ne ñoo nekk ay VIP, ku ci mel ni Pape Ndiaye depuis la France ci VIP, Abi Doucouré VIP, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Niveau 2 Rangi moo fa nekk, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj nuyu ki nga xamante ne moo nekk niveau 1, Diakan, Diakan moo nekk niveau 1, mook El Hadj Thiam Atlanta, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit Mamoun Diouf, Mamoun Diouf niveau 1 la nekk. Aïssata Dem niveau 1, Diarra Cissé niveau 1, Nabou Ndaw niveau 1, Maguette Kane moom niveau 1 la nekk, Boubacar Mbaw niveau 1, Amadou Samake moom tamit, Aïda Seck, Birane Diawka, Omar moom tamit niveau 1, Cheikh Mohamed Sarr moom tamit niveau 1 la nekk, Pape Demba Kanté niveau 1 la nekk. Nuy ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Kebe, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, niveau 1. Rokhaya Seck moom tamit niveau 1 la nekk. Nuy ki nga xam ne moo di MHD, moom tamit niveau 1 la nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mohamed Moustapha Dia, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Julio Bass, Julio Bass tamit moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fay Dem, Fay Dem niveau 1, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatima Ndiaye niveau 1, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndey Marème Gaye moom it niveau 1 la nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. B Lebu, B Lebu moom it niveau 1, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Traoré ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Maane Mamadou Lamine moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Yaay Giba, Yaay Giba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñooñu nag ñoo nekk ñi nga xamante ne ñooy ne les abonnés de Nettali TV. Ñoom ñoo daal di abonné ci page bi, ba tax na ñoom ñooy am privilège di seetaan yenn nettali yi nga xamante ne dañ koy daal di privé. Kon nag may wax gars yi, ku bëgg a abonné rek mun nga daal di abonné ci page Nettali TV. Ay ca ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen remercier ci abonnement bi. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy nuyu bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.